Barakatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kouthia Show ci weeru koor bi dafa nar a changé na nga xam ne na la ko doon defee. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi, expliqué leen lan mooy oustaz. Pour nekk oustaz, fan ngay jaar? Ndax da ngay xëy rek jël sa bopp def ko oustaz? Déedéet. Am na ca benn école bu mag boo xam ne mu nga ca bët gànnaar Palestine, nga xam ne professeur bu mag ba ñu naan ko Alxatami, moom ci boppam mooy joxe diplôme professeur académie waaraatekat. Daaw nag promotion ba nga xam ne ñoo fa génnoon di Sidi Lamine Niass, Moustapha Gueye borom yàlla rek a xam, Oustaz Aliou Sall, Taïb Socé ak El Hadji Abou Bilal ñoo doon dem ci jongante bu mag ba ca dëkk ba nga xam ne moom mooy Palestine. Lañ fa dund yépp ci ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof, ndax pour nekk oustaz il faut nga xare, il faut nga def ay épreuve yu metti, ay nattu ngir nga mën a doon oustaz. Su ko defee koo waar rek mu ne kii de lu ma waar danaa ko jëfee, ndax la mu jëfee balaa mu doon am diplôme bi dafay metti lool. Waxtaani koor ci yor yoru koor fii ci Télé Futurs Médias, fii rek lay amee. Ñu fas yéene ànd ak yéen di leen wax ne ñu nekk ca way xarala ga ca centre de modulation ba, ñaan ko tanta mag ànd ceeg lëkkaloo ceeg Daouda, ñoom Babacar, ñoom Muntaga, ñoom Tunkara ak ña nga xam ne ñoom ñooy Patrick, ñoom ñëpp, Patrick Mbote, ñoom ñëpp ña nga ca lëkkaloo ba ngir liggéey bi mën a dem. Mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan fii ci Télé Futurs Médias, bu ñu demee ba ca kanam danañ ubbi téléphone yi ngeen mën a dugg ci numéro yi nga xam ne moo nekk ci suuf ngir ngeen mën ci woote ngir gën a gindee ko ci li nga xam ne mooy seen kër, li ko jëm ci mbëggeel, li ko jëm ci li nga xam ne mooy colin. Loolu sax laay tàmbalee fii ci Télé Futurs Médias di xamal ki nga xam ne mooy borom télé bi na ko wax dëgg yàlla war naa jël sanction ci ñi nga xam ñoo nekk ci télé bi, ndax bi ñu tàmbalee koor ba tey ñaari jigéen rek laa fi gis, macha allah, ñu daal fay def loo xam ne koddaay gu jot la. Ku ci mel ne soxna Jatu Njaay, ñu ngi koy gërëm ci la muy solo, macha allah, jekk na. Ak Didi Damour, kooku nag sant ba ci boppam ak weeru koor gi dafa mel ne lu xawta ànd, ndax Didi Damour moom amour la sant. Xam naa ne kuy sàmmanteeg moom naan ko amour, mu naan la Jóob, nga naan ko amour, mu naan la Jóob, bu yàggee dañu yàkkante sax da ngeen ko seqate dara, ab sant rek la. Kon Didi Amour nekk fii ci Télé Futurs Médias, moom ca boppam def na jàllaabe bu mot sëkk daa dee warmal weer bi. Kon ñooñu wax dëgg yàlla ci émission Kouthia Show ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm. Ñu wax nag ne ñu ngi tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan ci yor-yoru kër. Dafa am dëkk boo xam ne ñu naan ko bët gànnaar Palestine. Ki nga xam ne mooy Sidi Lamine Niass ak Moustapha Gueye, Alhaji Moustapha Gueye, Oustaz Alioune Sall ak Abou Bilal ak Taïb Socé ñoo gàddaayoon Sénégal dem ca dëkk bi nga xam ne moom mooy Palestine, fekk fa professeur bi nga xam ne mooy Alxatami. Alxatami ci boppam ba ñu egsee mu ne ñu yéen a jógee bët gànnaaru Afrique. Ñu ne ko waaw. Mu ne ne yéen ñii de li ngeen di ut si mën naa am, waaye dana jafe lool, ndax diplôme bii nga xam ne mooy diplôme waaraatekat di al oustaz, pour nga am ko da nga dund ay jafe-jafe, ay tolof-tolof, ndax pare ngeen. Sidi Lamine daa dee taxaw ne dëgg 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 loolu la ñu ca soobu nañu ko ca gar, ndax professeur yombul, ba ma ko doonee danaa ko mën a layoo. Ba ñu demee ba ca la nga xam ne mooy Alaaji Moustapha Gueye, lii rek la wax: yàlla rek a xam, yàlla rek a xam, professeur jar na ko war a jaru ko, yàlla rek a xam. Ba ñu demee ba laaj oustaz Alioune Sall, borom sikkim bu jekk ba, daa dee fëgg dënn ba ne moom daal lépp loo xam ne dafay tax jullit nekk ci ay wareefam moom jaral na ko bakkanam mu des fi. Ba ñu laajee Taïb Socé, moom tamit loolu rek la wax ne lépp loo xam ne diplôme la pour jullit mën a nekk ci yoon jaral na ko. Ca guddi gi fa njëkk a fanaane di guddi alxames jàpp àjjuma, ñu daal di dugg ci benn xur, ànd ak xur gi di dem. Alxatami dem ba waxtu bi nga xam ne mooy waxtu dog jot na, mu ne ñu léegi yéen ñi nga xam ne yéenay aji woor gi, yéen a jóge bët gànnaaru Afrique ci Sénégal, dog jot na, fexe leen ba dogal seen bopp. Ndekete mu ngi bàyyi ci benn àll boo xam ne dafa lëndëm, ay jësit, ay jaan, ab lépp loo xalaat rek ci rabu àll mu ngi fa woon. Waaye ñu daa dee taxaw, mu dañuy xool nañu waxtu bi jot na, Xanaa da ngeen dog? Boobu gisuñu dara lu dul ndox boo xam ne ma nga ca dex ba, te dex ba ay jësit kese fa nekk. Ba ma waxee ne li ngeen war a def moom mooy fexe ba naan ci ndox mi pour mën a dogal seen koor. Seydi Lamine Niass moom ci boppam dafa ñëw ba tiim dex gi, daa dee seen jasit di yëngal seen geen, mu daa dee arrière ne laay laay la la, ah lii nag bëgg diplôme rek jaralu ma ko, jaral na ma ma continuer sama koor. Oustaz Alioune Sall daa dee xëcc dënn ba fëgg na ma comme que yaay gune jiite ñu, ma daa dee dugal sama loxo ca dex ba, jësit bi daa dee génn boppam ŋaang, 14 jësit génn seen bopp ŋaang, ma raay si ndox ma, raay sama kanam, daa dee jox leen ñu naan, ñoom ñëpp ñu ànd naan Abu Bilal neexul ba neexul, waaye gune des ay ànd ak mag, ndax pexe gune ci loolu rek lay mën a nekk. Waxtaani koor ci yor yoru koor. Ba ñu demee nag ba xam ne julli nañ suñu ñetti rakka, daa dee war a taxal pour werd. Professeur Alxatami daa dee taxaw nañu yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw ngir mën a jël si seen diplôme, ana seeni kurus, ana seeni kurus? Ñu daa dee làmm suñuy dënn, kenn gisul kurus. Mu daa dee ne fexe leen, ndax julli ak werd ñoo ànd, te nit ki bu fekkee ne dafay julli te werdewul, dafa mel ne la mu julli yépp dafay niil. Loolu nag tax na ba ñoom professeur bi nga xam ne mooy Alxatami daal di ñuy seetaan, kenn ku nekk di utab pexe. Seydi Lamine Niass daa dee taxaw ne moom de ah ca Kaolack ca Saalum soo amul kurus ay xeer ngay werdoo. Alxatami ne ko déedéet déedéet kay, loolu dafay yomb. Ñu daa dee laaj Ali Oustaz Alioune Sall, mu ne moom mun na jël ay bâtonnet, maanaam damm ay bant def ko bâtonnet ba mu mat 20. Alxatami daa dee lànk bañ. Bi ñu laajee Moustapha Gueye, moom tamit mu ne yàlla rek a xam, mun naa wérdeeg loxam. Alxatami daa dee ban ne leen li ngeen war a wérdee kurus ak lay doon, te am ngeen xam-xam, fexe leen ba kurus génn. Falaa daa dee taxaw si sama kanam, ñi nga xam ne ñooy samay nawle fëgg sama dënn ren, am benn jaan bu ñuul bu romb, ma jàpp jaan bi xëcc ko door ko ne ko alxatami bu xaral xatami, bu dee yow jaan bi yàlla moo la sàkk te yàlla nee na doomu aadama la gën a fonk, nekkal kurus. Fa la jaan ba nekkee kurus bu ñuul kukk, ma tàmbalee werdi naan Allah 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 Allah. Kilif ñu ngi am mbégte ak contentement bu mag ci waxtaanu kër ci yor yoru kër. Ñu ci ziar bu baax ñi nga xam ne ñooy suñu ay taalibe, suñu ay xarit, suñu ay dëkkandoo, ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñun ci waxtaanu kër ci yor yoru kër. Dañuy dem ba ziar ñi nga xam ne ab gune la, ñu naan ko Ani Suzanne Diallo, dëkk ca Ouest Foire. Yaayam nee na dafa am BFEM, ñu koy wax ne ko yéen ko yéen defal jàmm, di ko wax félicitation. Nuyu nañ bu baax ki nga xam ne mooy Maymuna Ba, ah Maymuna Ba Mbay fii de Alié Mbay, nekk fii ci Télé Futurs Médias. Ñu koy nuyu bu baax, dana def anniversaire am barki démb, di ko wax joyeux anniversaire. Moom ak ki nga xam ne suñu xarit la di Ibou Diouf, journaliste ci TFM, moom tamit dana def anniversaire am altine. Ñoom ñaar ñëpp ñu leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ak liggéey bu takku. Waxtaanu koor ci yor yoru kër, waxtaanu koor ci yor yoru kër fii ci Télé Futurs Médias. Weeru koor tàmm nañ ci jigéen ñi sol ay ndoket, tàmm sol ay melfa, di defar ba mu baax, di defar ba mu kawe ci kenn colin. Waruñu bàyyi lépp loo xam ne cër la rek muy génn. Aha aha, loolu waruñu ko nangu. Weeru koor xale yi jigéen ñi waruñoo paccal, waruñoo def paccal bi nga xam ne dañ koy paccal niinal ko ba mu niin batt. Loolu yëpp dañ ko war a di moytu ci weeru koor. Waxtaani koor ci yor yoru koor, ñu xamal ne weer la boo xam ne bu fekkee ne dafa da nga nekkoon dëkk ci lekk mbaxal wala ceebu kecceex, mbaxal wala ceebu kecceex wala ndembe, wala nga doon lekk li nga xam ne mooy yaasa ginaar, yaasa yabooy, wala ngay yàgg di lekk ay lakk jën boole ko diw ci ñu naan ko c'est bon. Xeetu ñam yooyu nga xam ne dépense bi lu mu bëri bëri 1000 francs la, loolu da nga ko war a tegee na le commencé nag di sargal sa biir, di sargal koor gi, di togg ay miswi yu niin batt, di defar ay laax yu fatt tarak, am raisin, am muscade, sucre vanillé ba mu saf sapp.
Loolu taamu nañ ko ci weeru koor. Taamu nañ tamit bàyyi ba diggante dog jot na ak fi ñuy jullee, bu ñu tegee reer nga def ginaar gu xonk cur, def ci li nga xam ne mooy salade ak betterave ak concombre, daa day def li nga xam ne mooy pomme de terre yu bëri, nga sekki ko ba diwlin bi sekki. Yàlla boo am sa mayonnaise, yàlla boo am sa ketchup, yàlla boo am sa moutarde, ba ginaar gi ibbeeku nga xott biir bi fekk ci roof la xotti, boole kook mburu ñoppati ci dënn bi muucu ci mayonnaise bi naan. Loolu taamu nañ ko ci koor gi. Waaye di lekk keccax le 1er janvier ba weeru koor nga dëgg ci ay keccax, ay ndambe, tàmmal sa biir lu bon rek ak lu yomb. Bu koor ñëwee da nga war a sargal sa bopp ndax mooy weer bi gën ci weer yi. Jéem a uti loo xam ne da nga koy waaj. Weeru koor dañ koy waaj. Ni ngeen di préparer 31 décembre, di ko préparer tabaski, noonu ngeen war a préparer weeru koor. Lépp loo am nga dent ko, nga dent ko ci weeru koor bi ne ah, weer la boo xam ne damay sagal sama bopp. Da ngay jékki-jékki rek, ku ci mel ne maa su fi nekk fii ci Télé Futurs Médias day jékki-jékki ne sama xel tey hamburger moo ci nekk, te lu mu def dana am hamburger. Kon weeru koor da nga war di lekk ndawal, bàyyi leen yabooy gi ak keccax. Ci kanam ñu ibbi téléphone yi, ibbi ko képp koo xam ne am nga lu la jaaxal ci li ngay dund ci kër, nga daal di koy woote. Alaaji Abou Bilal dina la ci utal ay tontu. Su ko defee ñu ngi ziar bu baax. Am na ku ne ci ligne bi. Allo?
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz.
Waaw, na nga def?
Maa ngi ziar.
Ah, tur bi nan la?
Man la Ousmane Faye.
Ousmane Faye, foo dëkk ak fooy woote?
Maa ngi dëkk Géejawaay.
Géejawaay. Waaw Ousmane, lu doon sa laaj?
Waaw, man nag oustaz, dama doon laajte, man xam nga dama am scooter. Dama am scooter.
Waaw.
Ba pare damay faral di yóbbaale sama gel.
Waaw.
Si koor gi. Léegi nag te su ma ko yóbbaale moom nag daf may kott. Daf may kott bu baax mu bañ a daanu.
Ah, day toog ci ginnaaw.
Waaw, day toog si ginnaaw kott ma.
Da lay kott.
Daf may kott.
Ah, scooter mooy moto yooyu ñuy dawale.
Voilà.
Waaw, léegi bu la kottee?
Léegi daf may kott, teg ma kiiwam yépp.
Waaw.
Kott mu baax. Léegi ma doon xool nag léegi lan la si lislaam wax.
Ah, loolu di wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, Ousmane, yow say-say dëgg nga, kàccoor nga. Ndax weeru koor bu fekkee da nga yëg scooter, mooy ñi nga xam ne xamuñu ko, mag ñi nga xam ne fekk ñu jamonoy scooter, tubaab bee ko defar. Ab moto la boo xam ne ku góor ki day sëgg di ko dawal mel ne kuy for, ku jigéen ki kott ko ci ginnaaw. Bu fekkee ne ku jigéen ki ne ko yàlla bindee dafa nekk koo xam ne dafa am ween, bu tafoo ci ginnaaw ga mun na jaar. Bu dee yow Ousmane saay-saay nga, attan ngaa jaar ci ay doodaan, te boo yéegee ci doodaan, wàcc ci doodaan, mu boros la. Wax dëgg yàlla, loolu dañu koy sorel ci weeru koor, ndax caay-caay weesuwul. Bu dee sa càmmiñ la war a sa jigéen la kay, yëkkatil paas jox ko ne ko man dama nekk ci weer, waaye bàyyi ko mu nekk sa ginnaaw lonkoo la, daal di lay kott nag. Xam naa ne yow ku la xool, ku la bu la kottee nga jaare koy ci embouteillage, wara nga yëg ci pax mu daal di dal ci pax ne puq dënn ba daal di tafu sa mbagg, sa tubay xumb, kon wari nga. Yàkki defar scooter ba, kala romb, kala xam, kala jaay essence, ña nga bokkal koñ, ña nga dendal, ñoom ñépp ñoo bokk atte bi. Seen kër mënta dagan ndax kooru cay-cay la. Fekkee am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu jàll ndax yéen.